Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Da ngay bañ seex mi rek.
Barke Sëñ Bamba, dama mën a fees, dama naa def yu bëri, dama mën a fees.
Tey baaka bi ma ko simulé. An sama baaka.
Kii amul sax paaka.
Looy tey baaka bi sax?
Fees.
Eh, bul fees di
Non, booy fees fii ngay commencé.
Bul dagg sa yaram yi.
Dafa am beneen fees boo xam ne bu la neex nga ne nii ma mën a fees.
Yow tey doo
Kaa wax la, kaa wax la Ousseyn, man damaa bëgg nga gañe.
Damay gañe sax, gañe naa.
Yaakaar ma ko ci Pawlish Mbaye de, mais man ci yow laa ko yaakaar, parce que Sénégal dama bëgg ñu xam ni yow mi gentleman nga, parce que fees dafa bokk ci base bi. Xam nga ay araw, ay fees, ay mayonnaise, ay base la yéen.
Waaw, ma mën a fees. Mais Sénégal ñu bëri mën na fees, ñu bëri ne jël yàpp bi jaxase ko ak der bi. Der bi daa war a set. Bu der bi setee nga teg nag da ngay tere la.
Donc là à côté, On a Ouzin Keita, un de ses
Topp ànd ak moom, topp ànd ak moom, boo paree
poulain.
Boo paree Boo paree ba nga soog a dindi buti teg ko ne.
Concurrent la, respecté ko. Sa concurrent la Respecté ko.
Anay concurrent kon.
Waaw, ba pare ñu lay fay affaire ñii tamit say concurrent rek. Ñetti boy yi, ñetti boy dañ pare de, te dañ tàmm gañ.
Ñoo ngi sa kaw Ouzin, doo ko def.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke dama
Ñetti boy dañ tàmm gañ.
Ñii ay nitu tuur lañu, bul xëccoog ñoom. Ay nitu tuur lañu.
Ñu ngi solu di simeeku ci soo ba tey. Ci dugg na pauvre dafa méchant.
Ñu toll ci wax ji. Mais nag bisu bu sumeekul du baax.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, tey laay fees.
Xam nga Demal ci ginnaaw.
tey laay fees lu garaaw fi mu ma yow. Mooy yéen.
Mana mana gi ci réew mi, ku ne naan mana.
Lu garaaw.
Te Olof Njaay dafa ni boo mënee rek mën nga. Jaru ngay extrait. Maanaam di am ay problème àdduna ak yooyu do jaru ko, boo mënee rek mën nga.
Barke yi
Noppal ñëpp. Te kii lépp lu muy waaj a def moo gën lu mu
Teel a wàcce gaay.
Bijou Ngoné, bu dee lii laa bëgg a def, xamal ni toog na waxtaan ak kii. Du français. Ni may waxee nii, xelam mi ngi ci ay 500 000 pour jox ma ko, mais.
Bu la
Tukulóor kuré njéeme kenn du yow. Bu hésité. Tukulóor kuré njéeme ngi noonu.
Bu la El Hadj Ndiaye amul woon, day làkk anglais. Am time.
Serigne Salim Mbacké.
Am go.
Moo gën suñuy boos.
Am shit.
Moo gën suñuy boos.
Ba xam nga ni kër gi.
Gaaw ci ñun. Tukulóor kuré njéeme. Am jom, nangoo liggéey, bëgg boppam.
Boolewul dara ki wax.
Moo gën la bokk.
Mais sa xeetu brodé lan la?
Ñàkk yére.
Ku la def nii, ku la def nii? Moo la gàdd ci yoon wi.
Yére korité bi laa sol.
Déggal loolu.
Kon yére tabaski bi boo ko solee. Waaye nag dafa neexul ba neexul, waaye dama ne Bijou Ngoné wóolu na ki mu àndal.
Raki sa gët.
Saak la ko jox, saak.
Raki sa gët.
Dafa jag di ko génne, amul surveillance. Maa ngi koy xoole ci bët.
Raki sa gët.
Saak bu seer la ko jox.
Sa gët. Raki sa gët sa gët. Ramba pa pen. Raki sa pa sa gët. Raki sa gët. Li ñu am ci énergie ñu ngi koy jox nii. Daanu ko bëgg wala koy crise. Lii la am tey jox la.
Wala sunu am na ñu ak yow.
Mooy ko moytu ko lu tàng balaa programme bi.
Parce que Yàlla damaa teg xaalis. Concours la, billaay wallaay, dara du génn. Jarul sax ngeen di yàq seen kii.
Bilaay.
Ba tax na ñun.
Bijou Ngoné, xam nga ni.
Équipe la.
Foo day ànd ak loolu mooy
Xam nga ni ñun. Booy faral si ñun.
Sama Air Max yi ngay jël.
Ay faqir lañu. Bàyyi xel.
Lu ko faral ma yow Fari.
Yow noo far quoi.
Ren ñu dàbbali ko comme daaw dañ cee defoon ambiance.
Dërëm may sagal la sigg say wàcc kaay.
Ren ñu jël ñu góor ñi tamit toftal leen ci, ah, boole leen leen. Non, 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 pourtant non. Damay jël rek, xam nga wax dëgg Yàlla damaa xaw a njaboot, donc du coup damay jël rek. Ñii daal laa mënut a tàqali ko. Loo tax ñaaru maam Ndiaye gi sama produit yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla samay ñoom sama njaboot lañu bokk, ah, samay xarit lañu, budul dara budul lii yëpp. Donc li ñuy def rek ñu boole leen ci, te wax dëgg Yàlla defe naa sénégalais yi dañuy jéem a bégal rek, ah, à travers la 2S, fexe bégal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Ndax anniversaire bu 2S dañu naan du anniversaire Bijou, du dafa Bijou dafa nekk initiative rek créer loo xamante ne ñëpp bokkee ko, ah, muy télé bi yëpp di anniversaire bu 2S encore une fois de plus.
Ñuy fexe rek di bégal suñu téléspectateurs yi ak bégal personnel bi nga xamante ne ñu ngi fi nekk. Bu ñu defee concours togg bi, xam nga nag damay wax naan ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk acteur de développement nga ci sa côté, yaa ngi bay sa waar. Boo bàyyee si te bàyyee sa liggéey ñëw ci benn affaire, il faut que dara yëkkati la. Donc ci loolu dañ koy dañuy appuyer ut ay partenaires yoo xamante ne dinañ ñu accompagner, ci mel ni BD 360, ah may day mbili bi. Donc production bi day yomb. Ku ci mel ni Yassir, ah nga xamante ne livraison yeeg yëpp ci ñoom lay jaar, ñuy suñu ay partenaires aussi. Ku ci mel ni Nourou La Jus, suñu ay partenaires, Sénico, ah waa SAID Boisson Kings ak li nga xamante ne moom mooy Harmonia, ah produit yi am na waa aussi ñi nga xamante ne ñoom waa Penipro, ah prison jigéen ñi xam nga lu may def rek faaw ma leen ci boole. Bokk na ci aussi Lobu Gaz Maam Jaara, ñëpp rek jàpp ci, El Hadj Ndiaye ñëpp jàpp ci, ñu bëggal leen teg ay gagnant. Léegi ren ñu def ko, daaw gagnant bi dañ defoon 1 million, mais ren comme par équipe la, feeskat bi ak toggkat bi ma teg 2 millions ci premier bi, deuxième bi am 1 million, troisième bi am 500 000. Ñeneen ñi si des participants yi aussi kenn du perte, kenn ku ci nekk booy dem ma jox la sa enveloppe. Ah am nañ aussi invité surprise ci Anytime bi, ah ponkal bu mag a mag a mag a mag mooy ñëw ci Anytime bi di ko tey jii xumbal Sénégal, ndax nga xam ne Soda Bousso moom doo ay caaxaan. Ah ñëw fas yéene Yaatma Thiam mu animé ko tama yu bare bare bare, Babacar Bongo, ambiance animée comme niñ koy waxee, fête la, personnel bi yëpp ànd ko ak waa 2S, ñun ñëpp ñu daal di feetu. Suba nag incha allah terrain unité 2, terrain éco parcelle, ñu def fa tànn biir bi.
Ah, foofu seen koñ la.
Waaw, sabu 2S bi foofu lañ koy defee.
Le fait que ñu génn xaalis boobu di ko joxe en retour.
Tu sais, man je me considère plus comme employé de la 2S. El Hadj Ndiaye c'est mon père, madame Ndiaye sama yaay la. Donc tey dañuy sant yàlla ba boo demee ba xam nga dama koy wax à chaque fois, tey wax dëgg yàlla amatuma jot télé, mais tey gars yi ñu ngi fi. Xam nga nit boo nekkee ci benn affaire lu toll 15 at, defe naa confrontation am na 12 ans, c'est 13 ans ñu ci dugg. Donc Big Taf a ngi fii, équipe bi ñu ngi fii, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ñëw. Donc on essaie de sortir par la grande porte, ndànk-ndànk, doucement, di def organisation yu mel nii suñu jot mayee ñu nekk ci. Mais fii dootul Bijou employé ak déedéet déedéet, fii sama kër la. Fii dañ maa jiital taf askan bi. Donc décision yi damay ñëw, dama xam ne sama kër la, ma war ko doxal. Loolu laa jàpp. 2S sama kër la, ma war ko doxal. Donc te doxal bi yëpp équipe bi ñëpp a ngi ci, ñëpp ci bokk. Waaye man plus particulièrement, man lépp lu may def dama ciy dem ak xol. Waaw, man lépp lu may def dama koy def mu jar ko nag, wax dëgg yàlla, parce que dayaa leen foo dayaa na xaalis.
Mais Bijou, critère de sélection yi nan lay demee? Parce que daaw gis nañu sélectionné nga woon ngeen woon les meilleures influenceuses.
Équipe bi yëpp la, gars yi ñëpp ay kii. Ah da ngay gestu ay satane la, yow damaa bëgg maman Vulgaire, nga gestu kii ne la damaa bëgg nangam, kii ne la damaa bëgg nangam. Man ñu ci ëpp, est-ce que xam nga keroog bi ma leen di jox dépense la leen door a gis. Donc man maa ngi koy wax chaque fois, aw ma TikTok, nekkuma ci réseaux sociaux yi, donc je sais pas ce qui se passe, mais am naa équipe boo xamante ne gars yi dañuy sélectionné. Man snap laa am, ne ci snap bi di def li ma saf. Donc loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg depuis sëñ Béthio daf ñu ko tere woon snap, ay réseaux sociaux, Facebook. Loolu yàgg na, loolu commencé gu ma sax ci milieu yii ñuy def nii, loolu dafa yàgg. Donc principe boobu bu may jàppale ci sama base yi la bokk. Terewu maa siw, terewu maa nekk femme bi gën a influente Sénégal wala.
Mais daaw ñi ngeen sélectionné woon, ce sont les meilleurs influenceurs du Sénégal.
Waaw.
Mais ren gis nañu am na benn particularité ci sélection.
Waaw, mais daaw xam nga ñoom ñi ngi ci woon, ren ñeneen ñi xam nga ñoom ñëpp ñëwoon nañ accompagner. Tey boo jëlee kenn ku ci mel ni Fanta Mboup, Mame Ndiaye Savon, muy moom marraine à vie la, xam nga ci la bokk. Maam non seulement Fanta Mboup day, Mame Ndiaye day gunge Fanta Mboup. Fanta Mboup daaw ñëw na ko gunge si. Aji Mas dina ko gunge si. Ndeya Bote Pendo dina ko gunge si. Ah Aslobe Mami dina ko gunge si. Nu mu tuddati ak kan encore? Ñoom sélection yi jëloon nañ. Man daal xam naa ne ki ma ci sélectionné man te daf ma yàgg a neex, parce que dañ ma mës a wan vidéo muy kii jaay ndékki bi, mu tudd ndaka moo ci kan, ay waay li dimbal leen ma, Oumy la tudd.
Mooy jaay ndekki bi. Kii daaneel, xam nga dama bëgg ay fecc man. Waaw, dama bëgg ay yu neex yooyu. Umi la. Ah, ñoom Khadija, gars yi dañu sélectionné daal bu normal. Ñu gis jury bi aussi, ku ñu ne fees xam ne Père Zora c'est rationnel. Ah, ñu tànn ay jury yu normal, ku xam xaar Père Khadim Samb xam ne xar mi fa mu juddoo ak maamaata maamam la lay wax. Ba xam góor la wala jigéen la. Yaa ngi dégg, ku ne xam ne Demba daa ngeen kattan plate xar tànk la koy peese. Donc jury bi dafa xeere. Yaa ngi dégg, ñu jël waa Dogo Family, ñoom it wax dëgg Yàlla toog, xam nga ne côté tubaab dafa dem seeni loxo. Waaw, ñoom ñooy circuler rek parce que bëgg nañ jury bi ñu teg ko ci yoon de telle sorte que ñoom ñu passé inaperçu bu ñu rombee roodee. Parce que instant yi ma wax leen, gis nga yor naa ay reçu yoo xam ne bu ma ko génnee Sénégal toj daaw. Ah, ba si dafa am ay caméra yu ay GoPro yu ndaw yoo xamante ne ah ramassage jëw yu ne dégg naa ko daaw ci suñu bagoti. Waaw, dëgg la, exclusivité laa leen jox ci biir bâche yi. Non, man nit ku baax laa, dama def lu bon. Anyway, léegi yooyu yëpp yu neex yoo xamante ne dana am ma reçu yi dafa neex, waaye reçu yi jàppante amaat na ci yeneen sens, mais ñoom duñ ko xam.
Bi dafa am particularité moom, lu koy gën a neex mooy muy boole ay nit, fekk ay diggante yu jaxasoo mu leen di jubóole.
Waaw, da ngeen waxoon au début mbir seytaane la wala mooy tax ci émission
Confrontation.
Rôle la bu may def, ah, confrontation. Damay ñëw def émission bi, après bu ma ci pare, pare naa ci, franchement pas. Fexe naa ba lijjanti ba ñàkkal sama bopp jot ba du ma ko seetaanaat, parce que su ma defe naa su ma ko doon seetaanaat ak kersa bi ma am en temps normal, émission bi du continuer ba am 12 at yu ci, parce que di nga am ay retour, di nga lire ay commentaires, di nga lire xoqatale, di nga lire saaga yi, di nga lire nangam, di nga lire nangam, ba dootoo gëmati sa bopp wala dootoo defati rôle bi nga xamante ne loolu lay doyee ci émission confrontation. Nee naa leen émission bi ça marche à chaque fois à l'image de l'invité, ça dépend. Xam nga bu ma invité Malick mi Dakar Buzz ak toj-toj yi muy def, faaw émission bi tàng. Bu ma la invité defoo fi waxoo fi, wax dëgg Yàlla sa émission day am beneen tournure. Donc émission bi ça marche à l'image de l'invité. Donc mënoo invité nit teg ko di ko sosal, loolu moo dul yoon. Sos du ci am, wax lu dul dëgg du ci am, parce que question réponse la ak invité bi toog. Parfois ngeen ñu ne kii dafa insolente wala dafa nangam. En fait système émission bi la, parce que émission bi mooy émission bi gën a gudd Sénégal, 4 heures de temps dafa gudd. Première une heure de temps yi présentation la, raay neexal wax nangam ak nangam. Deuxième une heure de temps bi li la nit ñi xamee li tax ñu teg la ci plateau bi. Troisième une heure de temps bi da ngay gis invité bi mi ngi commencé lase wu, voilà, bi mi ngi commencé di ñëw, émission bi ñu ngi commencé di indi benn am beneen tournure li tax nangam ak nangam. Quatrième bi les nerfs sont tendus, émission bi metti na, forcément damay génne li nga xamante ne moom la Sénégalais yi xamul ci yow. Dinaa la mer wala def loolu nangam, wax loolu loo warul wax, parce que foofu 4 heures de temps rek nit bu ko toog di wax noo def di nga wax toj toj. C'est pas appelé à tout le monde, bu dul moom di man. Donc émission directe la rek, léeg-léeg ñu këpp carte gi mu metti ci bat, léeg-léeg ñu këpp carte gi invité bi te bi as daal ñu dem émission bi jeex. Noonu la rek, loolu la demee rek. Affaire bi du metti quoi, xam nga dara mettiwul fii moom, dara mettiwul. Da ngay jéem a def rek nga bay sa waar, après nga bàyyi le reste.
Mais après émission bi, yan menace ngay faral di subir
Musuma am menace, franchement parler, je n'ai jamais eu de menace, jamais. Confrontation laa woote, jamais. Et puis deux dernières années yii yëpp je choisis pas les invités. Dem nañ ba Mamadou Moustapha mooy def contenu yi, équipe bi ak staff bi, truc comme ça. Man su ma ñëwee jour heure bu ñu may maquillage wala jour bi nga xamante ne ñu ngi ko war a statut sama profil yi, ci laay xam invité bi ma am, taf taf ñu briefé ma, ma ñëw toog def émission yi. Parce que tamit da ngay dem ba da ngay mokkal benn affaire ci loolu loo xam ne yaa ngi koy def, waaw, 12 at. Donc c'est compliqué, mais ay menaces yooyu moom.
Mais am na ci yoo xamante ni da nga koy rappelé wala boog émission yoo xamante ni neex na la, même c'est que doo ko seetaanat comme ni nga wax, mais di nga toog di rappelé wu ni diw moo ko invité lii ak lii ci ay kaddu yoo xamante ni waxtaanoon ngeen ko yéen ñaar.
Non, non, man du ma ci jàpp dara parce que dama naan émission bi moo tax nga wax ma ko. En temps normal nit dajewul ak man. Man fu nit dajee man sama liggéeyukaay la, bu dul Vogue may liggéey wala soit 2STV wala événement boo xam ne maa ngi koy installé. Génn ma, aw ma xaritoo, dew ma fenn, bokkuma tur, bokkuma natt. Donc fan la ñuy daje ba nga war ma war a wax lu ma métti ci émission nga ma ko mën a waxee, parce que question bu ma lay laaj la nga tontu ma, parce que jeex na ouais.
Ok, c'est bon.
Bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.